Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna. Ëtt bi nekk tey maa ngi ñëw ci benn jigéen boo xamee ni histoire am metti na metti waaye boo xamee ni waaye gudd na guddaay goo xamee ni lépp mënta yem rek ci benn émission. Danañ ko def ay pàcc pàcc yu bari, waaye nag jeexagul léegi. Dama ciy jël benn gi mu tàmbalee moom boobu la jigéen nga xamee ni fii muy wax ak yéen ma nga bitim réew, waaye dundam jar na jàngale bu baax a baax a baax ngir kenn ku ne mën ci jël ay njariñ. Lépp ci biir mbokk rek, lépp rek ci biir mbokk. Mbokk yenn dañuy toroxalee faatu faatu yenn bitim réew, na ñuy toroxalee jigéen ñi ñaaw na, ni góor ñi di toroxalee jigéen ñi aussi ñaaw na. Ndax jigéen bii ci tàmbali waaye doon na xale bu ndaw, am 14 at daanaka rekk tàmbali dund dund gu metti ba ni mu amee 60 at. Xam nga loolu metti na. Li tax ma ni metti na ndax moom ci boppam moo nettali boppam dund googu gépp fi mu jaar ci dund gu metti lool. Dund bi njëkk nekk ci dundam mooy li tax moom ci boppam doon na doom joo xamee ni kër ga mu nekk mook ñooñ ñoo bokk ndey waaye bokkuñu bàyyi. Doon fa xale bu ndaw nekk fa ak yaayam, baayam nekk luye woon ak famille bi yëpp, baayam yor leen. Li gën a yéeme nekk muy am 14 at la baayam tàggalu kook yaayam, waaye nag du tàggalu ko néegu sëy, tàggalu ko mooy baayam dafa abandonné kër gi yëpp dem yoonam. Mi baayam ñaata at la abandonné kër ga dem yoonam? Toll ci 18 ans yoo xam ne baayam dafa disparaître dem, bàyyi yaay ji, tant ji, xale yi, moom ñoom ñëpp ñu nekk ci guddi goo xam ne bu setul. Seen papa na mes dem, kenn xam fa mu nekk. 18 ans gisuñu ko. Mais góor bu dem 18 ans bàyyi fa jigéen, mais faw yi tas ko, te bàyyam dafa luye woon. 18 ans seen papa dem, xamuñu fu mu ne. Yaayam di wër guddi di wër bëccëg, moom muy dang-dange di benn ci ndeyam ñu bokkal ndeyam cundum, ñii bokk baay mu bokk ak ñoom ndey. Yaayam doon ko sonn lool. Comme nag ba gisatuñu seen baay, dañoo mujj nañ mujj def mooy mbokk yi dañoo mujj tas sëy yooyu yëpp nekk, maanaam jël kër googu ñu luye woon ndax mëntuñ ko fay, ñoom ñëpp daal di génn kër ga, kenn ku ne daal di am foo dem ak sa yaay. Moom nag foofu la histoire am tàmbale di metti, waaye nag muy góorgóorlu rek di dang-dangi ndax moom mooy doom bi njëkk ci ndeyam, ñam bokkoon ndey moo leen mag. Muy jigéen bu njàmbaare, jigéen boo xam ni benn góor mënu ko. Mu nekk ca loola, nekk ca loola di jàng, di góorgóorlu, di fortaatu, di jaayantu, di dimbali yaayam, di góorgóorlu lool. Waaye li ci yéeme moom mooy dem na ba boppam moom ñam bokkal ndey sax dana ko mujj bañ ndax fonk gi mu fonk ndeyam. Muy taaba di góorgóorlu di jëm mag tamit. Léegi nag jëm na mag ba Yàlla dogal affaire yi metti loolu ci moom, mu am benn waxambaane bu mu gisanteel moom ba bëggante ko moom trop. Waxambaane bu bëgg ko lool. Mais maa ngi lay bëgg wax histoire bu yéeme lool te day waar, ndax fii ma koy àggale fa laa ko daggee, ndax waxtu bi duma may màggali ko, mais dinaa ko àggale ay yeneen jours yu bari. Ndaw soo ci boppam keroog bi mu bëgganteeg waajoo ji keroog, Yàlla dogal na ne ñu dox ca dox yu rafet ba ñu mujj jël waajooju mujj ko may ndaw soosu. Mais nan la nu mayee waa ji ndaw si, ak fan la ndaw ci tàmbaleeg moom, ak fan la mujj ak moom, looloo ci day waar. Ndax ndaw si ci boppam moom moo nettali daaw dana ma ne ba nu ma mayee waa ji jeudi, ca àjjuma ba nu yeewoo ca la waa ji def accident, ñu ni dafa faatu. Xaw ma ndax dégg ngeen wax jéem déet. Ba nu ko mayee xale bu góor ba jeudi, ëllëg di vendredi ca lañu ko woo moom xamal ko ne kañu la may kat Dafa def accident ba far gaañu. Gaañu boobu nag xale bu góor boobu gaañu di kam bëgganteel ci benn fan bu ñu leen mayee ñoom. Mbir moomu nag gën a indi ay njàqare lool ci dundu ndaw soosu, ndax ay mbokkam jaar nañu fa gën ko bañati, gën ko ñàkk bëgg, ndax tuumoon nañ ko dangaa ay gaaf, dañ la may jëkkër démb mu gaañu tey. Bañ nañ ko te xamuñu moom xamul lan la leen def. Ginnaaw dina mën nga góorgóorlu du dimbale ndeyam, parfois mu dimbali leen, parfois ñu wax ko lu mënul moom du ko am, ñu jiiñ ko ne ko daal da nga soxor. Kenn xamul nit ñi ñi nga bokkal ndey ak baay mbaa ñi ko mokkal mbokk, kenn xamul leen bëgg. Ndaw soo nag tënj na góor googa ba tënj ga jeex, ay xaritam yépp nag bëgg nañ ko fas mu bañ. Yàlla dogal nag ginnaaw bi ko ay mbokkam beddee, famille moom bedd ko, ki nga xam ne moom la doon sëyal, kooku ay famille ñu di ñu baax di ko jàppale. Mais ma yëgal li ndaw soo ca ginnaaw laata ñu koy may waaju jot na am ak waajooju jëflante buñ jëflante ba jël ci ëmb. Kon waa ji gaañ na, ndaw saa nga ëmb ëmbam booba mu yor, ndaw si amagul doom, waaye tamit ay mbokkam dana ko bett. Léegi ndaw sax ma nga dem ci kër mbokk jëkkëram, fa lañ ko mujj fatee, fa la mujj nekk. Ndaw si amagul doom, baaya ndaw sax di baayu jiitlam ja ji mbokkulul ñële bàyyi, seen bàyyi dafa disparaître, dem na ay at yu bari ñëwagul. Kon histoire bi des na, fan la ñu jëm, fan lay mujjee, ndax bàyyi ji ñëw na, fan lay mujjee, loolu lépp dinañ ci ñëw suñuy vidéo yi ñëw ci kanam bu neexee Yàlla incha allah. Kon na ngeen continuer abonné ci chaîne bi di Mbig TV, xaar continuer vidéo bi ma bëgg a wax di tuuxi duna boo xam ne kenn xamul na mu toll. Abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi doon suñu ndimbal, doon seen ndimbal. Numéro bi nekk ci bande l'écran moom mooy suñu numéro, saa bu leen ci wootee rek di ngeen ñu mën a jot. Jërë ngeen jëf.